Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci xissa boo xam ne muy doxoon ci benn borom xam-xam bu mag, ñu koy wax Imaam Ibnu Hanbal, ak benn defarkatu mburu. Yal na borom bi boole leen yërëm. Ne Imaam Ibnu Hanbal benn jour dafa doon tukki, guddi jot fekk ko ci yoon. Mu gis ne dëkk bi mu nekk, comme ko xamul fi kenn, day dem ci jumaa ji rek jéem faa fanaan. Waaye nag bi nga xamante ni dem na jumaa ji, fekk daa am ko koy garde, foog ne ko fii nag doo fi mën a fanaan, parce que ku kiy garde jumaa ji xamu ko te yaa gis na la lu wóoru. Imaam Ibnu Hanbal jéem a jéem ba sonn pour jéem a fanaan foofu. Gardien bi daal di ko wax ne ko loolu du jàppandi. Mu ne kon bàyyil ma toog nii rek nelaw. Bu ñu toogee, gardien bi daal di jug ne pour na sëri jumaa ji, parce que comme ko xàmmewul. Waaye Imaam Ibnu Hanbal dafa nekkoon koo xam ne mag la mu wekk, koo xamante ni boo xoolee rek da nga see gis ci moom ay màndarga yi day wan ne kii ko baax la, kii ko ragal Yàlla. Am ko fa romb koo xam ne defarkatu mburu la, moom guddi lay liggéey. Bu ñu ko rombee, bi ko gisee ak melokaan yi, mu daal di ko wax nag: "Yow doo ñëw ñu fanaan kër gi?" Buñ àndee ñoom ñaar, bu ko def, buñ demee ba ci kër gi, ki nga xamante ni mooy defarkatu mburu bi gis ne war na ko andil ñam bu mu lekk, comme que guddi la ko fekkee ne war naa xiif. Buñ demee, comme que ñoo bokk benn kër gi nekk, Imaam Ibnu Hanbal daf ko dégg muy wax astaghfirullah, defarkatu mburu bi di wax astaghfirullah. Imaam Ibnu Hanbal loolu jaaxal ko lool. Bi mu xëyee, mu daal laaj ki nga xam ne mooy defarkatu mburu bi ne ko: "Waaw, yow démb guddi maa lay dégg rek yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi naan astaghfirullah, yaa ngi naan astaghfirullah si guddi gi." Defarkatu mburu bi daal di ko wax ne ko: "Waaw, moom de noonu lay def, heure bii defar mburu rek dafay nekk naan astaghfirullah." Imaam Ibnu Hanbal na ko: "Waaw, yow istixfaar kanaa da nga see gis am njëriñ moo xam ne moo tax nga nekk si rek jéggalu Yàlla googu?" Imaam Ibnu Hanbal di ko laaj loolu. Bu ko defee defarkatu mburu bi daal di ko wax ne ko: "Waaw, gis naa si njëriñ de, ndax man mosuma ñaan benn ñaan Yàlla lu ne Yàlla nangul na ma ko. Benn daal laa gis boo xamante ni ñaan naa ko te Yàlla nangul ko ko ba léegi." Imaam Ibnu Hanbal daal di ko wax na ko: "Waaw, loolu ban ñaan la?" Mu ne ko: "De man dama doon ñaan Yàlla gis ki nga xamante ni mooy Imaam Ahmad Ibnu Hanbal." Bu ko defee Imaam Ahmad Ibnu Hanbal ne ko: "Man maa ngi nii, man maay ki nga doon ñaan pour gis ko." Kon mbokk yi, xisa baa ngi noonu si diggante fekk koo xamante ni ku rafle fu mu fanaan la, wala ku rafle fu mu laaxu nga laax ko, ak ki nga xamante ni si diggante li nga xamante ni mooy njëriñal istixfaar. Seen jàngatu bopp mën ngeen kaa defal seen bopp. Jërë ngeen jëf.